7 TV, au plaisir de vous retrouver sur votre chaîne préférée dans votre programme de la semaine, 13 minutes de vérité. Ñu amati mbégte toog fii ak suñu invité du jour di Saa Wolof. Moom nag activiste la, donc nag ngeen mën a échanger ak moom ci li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité réew mi. Dina ci bokkit ndigal ba jógee ci ki nga xamante ni moom moo di xalif général des mourides, ak it yóbbal bi nga xamante ne rek jox na ko kii di Ousmane Sonko, ak it la nga xamante ne rek moom moo ca beesandigom. Dinañu ñëw aussi ci suite grève de la faim bu Ousmane Sonko. Je dirais même ba tey ci grève de la faim la nekk. Am ci gis-gis ci suñu invité aussi ak it li nga xamante ni rek moo gën a fës ci actualité politique bi. Dinañ dem aussi ba foofee ca Touba, wax ci tuyau yooyu nga xamante ni dog nañ ko ba mu jural askan ba fa nekk ay jafe-jafe lool. Ndox baa ngi fa, kenn mënu koo évacuer. Lu ñu mel yëpp dinañ ci waxtaan tey ci suñu jotaay. Mais laata loolu, dañuy bàyyi suñu invité mu nuyu ak yéen. Saa Wolof, maa ngi am mbégte jën ak yow, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Penda. Nuyu ñi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla yaatal suñu dënn, leeral suñuy làmmiñ ba lu si wax rek ñu mën cee jëlee njariñ. Bismillah.
Alors Saa Wolof, sa gis-gis bu njëkk par rapport ak ndigal bi nga xamante ni Mountakha jox na ko keroog bi leader Yewwi Askan bi demee foofu ci Touba, gis nga ni mu leen dalalee ak it la mu waxtaan ak ñoom ba noppi daal di jël di yóbbal jox leen ko ngir ñu jox Ousmane Sonko. Ndigal li nag moo di mu dakkal li nga xamante ni moo di grève de la faim. À rappeler que ni tey moo toll ci 26e jour bi nga xamante ni boobu tey ñu ne mu ngi observé grève de la faim.
Waaw, di ko rafetlu, di def ne waru garam la def, te damay wax ne ñi ko seeti sax ba mu joxe ndimbal li, naam danañ dimbale Ousmane Sonko, dimbale réew mi, waaye sëñ Mountakha it lañ gën a dimbale.
Ci naka?
Ndax ci naka mooy bu ñu delloo 2021 bi mbir mi taree, woona doomam sëñ Basiiru Poroxaan mu ñëw ñaan njekk opposition bi. Bi mu leen di ñaan, mi ngi naan leen bu leen jàpp ne sax sëñ Mountakha moo leen di ñaan, jàpp leen ne citoyen ni yéen moo leen di ñaan. Biñ ko dégloo ba noppi, dañ ne ko ñu muy ñaan ñu koy may nekkuñ fii, ñu muy digal ñuy def ñoo fi nekk. Kon jox nañ ko wàccuwaayam. Moom it bi ñu yeggaatee dem ci moom di ko ziyaare ji, mu ne leen daa bég ndax da leen a woo ci lu baax, woo leen ci jàmm, woo leen ci njekk, ñu ñëw wuy si ko ci ànd ak yéene. Yéene ju kawe jooju ñu àndal moo kawe fi moom ba mu jàpp na bor la bu dox digganteem ak ñoom, daal ne bor la bu ma war a am jomi fay ko. Xam nga kàddu yooyu bu ko kilifa yëkkatee dafay kàddu yu diis. État murit bi ma doon taalibe Seexul Xadim, yoonu murit doon na yoon woo xam ne kenn mosu ko jam naa ne yoonu murit doon na yoon woo xam ne mosut bokk ci système bi. Au contraire, ñoom sax la système bi daan xeex. Commençant ci jaar-jaar yoonu murit, ñi ñuy wax dépastevisation, démouridisation moo amoon. Maa nga ca ay 1889 jàpp 90 ba 95.
Ndax li nga nekk di wax expliquer nii yëpp, da nga bëgg leeral kaddu yi nga xamante ni Maimouna Bousso yëkkati na ko fii suñu plateau yi, mu jur polémique ci bor bi nga xamante ni wax na ni Sëñ Mountakha daf leen ko amal te neexul ñenn ñu bari ci murit yi.
Waaw, non, bor moom mënut weesu bor, te bor la, sëñ bi moo ko waxal boppam.
Non, dama ne ndax loolu nga bëgg leeral, point boobu nga bëgg.
Loolu laa déet, non, leeralu ma wax yi Maimouna Bousso, samay wax man Saa Wolof ceddo bi laay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Mamadu yoreel na yaxut bor, yaxut bu di ko fay ko si ba di koy poñe. Seydina Aline jóg wala Seydina Omar, kenn la ci ñoom, mais Aline laa ko teg, nara dal ci yaxut bi. Yonent bi ne ko déet, nee ko mu rafetal ni muy fayoo te nga digal ma ma fay ko.
Non, mais kon c'est-à-dire nañu leer ci benn point. Bul cof li ngay wax, c'est-à-dire.
Non, man man
Non, si dafa leer ni ay waxam parce que yàgg nga def ay plateau te mosuñu la dégg nga fàttali kàddu yi nga xamante ne Mountakha waxoon na ko. Soo bàyyi ba ci contexte bi di ko fàttali, am nga loo bëgg justifier.
Justifier kan? Maimouna Bousso. Maimouna Bousso, bon, daan nañ gisante ni nag yow yaa miinut samay wax, mais lii ku ko miin ci man, ku ma miin ci sortie yi may def nii, da nga ko miin. Bi ma koy wax, Maimouna Bousso waxu ko, te bi ma koy wax ci sëñ Mountakha laa dégge, parce que man wolof laa. Bu ñuy wax wolof mooy wax boo ci lebleeg, boo ci fayee bor ak boo ko dëppeeg noo ko def rek mën naa koo dégg, ràññee naa ker ci biir lëndëm. Léegi nag damay wax ni nga xam ne ni la demee. Moo tax li ma fàttali ne yonent bi bi mu ko kee di dal ci kawam, comme damay comprendre ñiy jóg jàpp ne Maimouna Bousso wala Saa Wolof dañoo nangam ak nangam, waaye la leen yonent bi waxoon Te jàpp naa ne bu sëñ Muntaxa jotoon wax ji tey, nit doon dal ci kaw Maimouna Bousso la yonent bi tontu woon, moom la sëñ
Mais dafa am ñu déjà ay nit yu doon wax ni sëñ Muntaxa amelul kenn bor et que kàddu yooyu c'est trop fort.
Ñooñu ñoo waxul dëgg, te nit day wax dëgg. Sëñ Muntaxa bu taxawee ne li ngeen ma defal bor la bu dox sama digganteeg yéen bu ma war a am jomi fay ko, loolu dafa leer. Ku ko weddi nga demaat, ku ko weddi yow yaa du nitu dëgg. Xam nga nit ki yenn saa yi da nga yaakaar ne yaa ngi koy défendre, fekk yaa ngi koy lor. Sëñ bi ni ma ko xamee, xam ne fi yonent bi tegoon tànkam fa la maamam Sëriñ Touba teg tànkam ba mu kute ko lim koy kute, parce que nag ku ne woote na fi, mais moom rek moo doon menace nag ci ñi fi nekkoon fii ci l'Afrique AOF, l'Afrique française bi fi nekkoon, moo taxoon bañ ba lim koy kute kute ko. Moom loolu la doon ci yonent bi, transmettre koy doomam ba transmettre ko sëtam bii di sëñ Muntaxa.
Dëgg la.
Kon lu mu jàppee bor dañ koy jàppee bor. Ñun nag li ñu war mooy fexe ba nga xam ne nii sëñ bi wàccoog bor bi, fay bor bi, ndax sëñ bi ñemewul bor comme ni ñu koy waxee ca sëñ Fallou, noonu lañ koy waxee. Comme man ci yoonu murit laa bokk te kenn mësuñoo jam naa ni, au contraire ñun la système bi daan xeex nii ma la ko waxee nii, mësuñoo fareek moom. Tey bu ñu dem ba perception bi nit ñi di am, njortu li di nekk ne jàpp ne yoonu murit daa lëkkaloog système bi wala nangam, te fekk loolu amu ci. Fekk na système bi moo bari ñu caay-caay ci ñoom, am ay communicants yoo xam ne mën nañu fekk or soppi ko përëm, mën nañu fekk përëm soppi ko or, comme niñ koy waxee, toxal say wax waga jaane ak yu. Mais lii dafay lu leer loo xam ne boo yeggee fii fekk ko.
D'accord.
Toog fi nag naan Saa Wolof dafa ñàkk taalibe wala nangam nangam, yow fexeel Macky Sall, parce que man bu sëñ bi nee bor la, dama jàpp ne kon daal lépp ci opposition lebal Macky Sall. Ku amuk taalibe fexeel Macky Sall fay sëñ bi. Te sëñ Bas Poroxaan la mu waxoon nit dane ñaari nit la, day mel ne sa ñaari doom yi jote la waral mooy nga wax leen ñu teg fi suuf ba pare nga dëkk di ko wax. Ñaan naa leen, sëñ bi ñaan na leen ngeen may ko, dana demit waxaat ak ñële, te su ko ñële mayee ni mu taxawee sant leen gërëm la, noonu la koy waxe. Su ko waxut it danañ dellusiwaat wax bañ xam ko, ñu xam ne kii moo mayewut. Te yaakaar naa li ëpp ci réew mi tey, bis bu ñu demee ba xam ne boro dox suñ digganteeg sëñ bi, sëñ bi taxaw na pour fay bor bi, te li mu def barki démb ci la bokk, benn jéego la ci. Waaye buñ demee ba waa ji féeteerlu nag, la cay des mooy comme ku mel ni sëñ Bass Poroxaan wala keneen ak, parce que tamit réputation yoonu murit daf ci nekk fi ñu toll nii ci mbir mi, te kenn dugaluñu ci woon nag, ñoo ci dugal suñu bopp, te dugal gi ñu ci dugal suñu bopp yàllaa ñu ci dugal, ndax lépp loo fekkee da nga ci war a agir.
Soo nee Macky Sall tey jii moom moo des peut-être ci bor bi, ndax xëy na sëñ bi daf leen lebal ba noppi, daf leen amel bor ba noppi amel bor ñi nga xamante ñoom ñooy opposition. Macky Sall tey jii lan nga jàpp loolu la war a mën a fayee bor bi?
Bon, mooy bi mu xamee ne, bi sëñ bi xamee ne lii du jur jàmm, mu ñaan, te ñiñ tooñoon te wóoroon nañu ñun ñëpp jamono yooyu bu amee ku jekku opposition bi la woon, suñuy wax Ousmane Sonko, mu ñaan ngir indi jàmm pour defara leen. Yow nga daal ne tekk ne comprendre naa leen. La nga waroon def mooy doxal yoon, te yoon sax bu doxaloon yoon Ousmane Sonko du dem ci kaso bi, ndax lañ ñu waxoon coow li li ko sooke yépp mooy diggante Adji Raby Sarr ak Ousmane Sonko. Danga maa yàkkataan, danga maa xoqatal, yàkkataanu ma, xoqatalu ma. Capitaine bala doon enquête mooy lunjutukat bi di la enquête, xam ne waxoo dëgg, mu teel a wax ne kii waxul dëgg. Li ñuy wax certificat médical.
En fait ça la ça en fait ça wala bëgguma ñu dellu si waat yi nga xamante ni weesu nañ ko ba noppi. Fu ñu taxaw nii laa bëgg am ci sa gis-gis par rapport ak Ousmane Sonko, jafe-jafe yi muy am ci wàllu yoon, condamnation yi nga xamante ni am na ko ci dossier juridique yi nga xamante ni mu ngi ci kanamam, ak aussi grève de la faim bi nga xam depuis lors mu ngi koy observé ginnaaw jafe-jafe yi moom ci wàllu yoon ba ñu dugal ko kaso ak yu ni mel. Gis nga ndigal bi nga xamante ni sëriñ bi joxe na ko ci depuis boobu. Tey ce matin on nous apprend que ni bi ñu demee di ko yóbbul li nga xamante ni moo di tàndarma yu ko sëñ bi jox ci hôpital principal ni ki démb, dañ leen amuñu accès ci Ousmane Sonko. Médecin dani dafa bëgg Ousmane Sonko noppaliku, ñu may ko mu noppaliku ak yu ni mel. Foofu laa bëgg am un tout petit peu li nga xamante ni moom moo di sa analyse.
Waaw, léegi loolu daf may yóbbu ci ne sëñ bi moom mi ngi ci yoonu fay bor bi nga xam ne maanaam mi ngi ci seq. Léegi nag boo ci defee li nga man yëpp, ñu xam ne Macky bañ wala dañ laa bañal, boobaa nag waa réew mi wala ñi jàppoon ne sax Sëñ bi ñii ñoo ko respecté wut. Kon foofu day wane ne bu amee ñu respecté sëñ bi, naw ko, fonk ko, mooy l'opposition. Léegi bu ñi xataraayu nii yëpp di jaay jonge ak wala di daanu ak di yooyu, ñoom bu boobaa buñ xamandoowee comme ñun ni ñu xamandoo ne léegi kenn moo nekkul di respecté li sëñ bi wax, bu boobaa mbir mi dana gën a neex. Ndax nag Macky Sall moomuñu, ñun ñoo moom suñu réew. Te moom moo ñu jiite, dafa am àpp. Te daf fee war a teg.
Mais ci biir bi lan ngeen di xaar Macky Sall def ko? Mooy peut-être ñu bàyyi Sonko mu dellu këram.
Non, dañu war a bàyyi Sonko mu def dem këram, deful dara.
Naka lañ ko war a mën a bàyyi mu dellu këram?
Bàyyi këram mu deful dara, parce que liñ ko giñ ñi du dëgg. Appel à l'insurrection, fan la wootee luy?
Mais ni ku ñu teg ay chef d'accusation, dóor ko ab mandat de dépôt, yóbbu ko foofee ca kaso ba, nga ni ñu bàyyi ko mu ñibbi këram.
Chef d'inculpation yiñ ko teg, benn bu ci nekk ma ne Da non.
Yeneen prisonniers yi dans ce cas là nu ñuy def ñoom? Ñi nga xamante ni door nañ leen mandat de dépôt depuis lors ñu ngi ci kaso bi.
Mbooleem ku ñu jàpp Sénégal, ku ñu jàpp Sénégal dóor la mandat de dépôt te teguñ ko ci yoon comme niñ ko defee ci Ousmane Sonko, dees laa war a ba.
Oui.
Dépôt nit ki ci boppam, ni ko Ismaïla Madior Fall waxe, mooy tée la, exception la war a nekk, warut a nekk règle. Règle bi mu nekk nag la ñu war a dindi ba dootul nekk règle, mu nekk exceptionnellement. Ñi ñu jàpp ñu bàyyi leen tey, instruction la wala nangam, ñu bàyyi leen ñu dem seen kër, ñu des di leen lu njutu. Bu dee Ousmane Sonko ciy caaxaan képp ba mu booloo jeex, amul lenn luñ ci boo ci indi mën na laa démontrer wane ne la maanaam lii du dëgg. Loo jël ne dafa wax ne ku dee sa yaay juraat, mais loolu du dëgg. Xale yi ñoom ñi ngi wax naan na nga xale yi ne leen ku dee sa way jur juraat, donte du ci am, nga taxaw ne nee na ku dee sa yaay juraat.
Waaye ba tey utiliser na baatu ku dee sa yaay juraat rek ci biir wax ci.
Waa déet, waa mais xam nga man nee naa la wax laay dégg.
Oui.
Kiy wax loolu mooy mi ngi wan gone yi ne ko loolu waru cee am, loolu lay tekki ci wolof. Kon ku dee sa waay juraat, ku koy wax soit da nga bañ a dégg làkk saa wala fa toog noonu du kenekk nag.
Mais ku nekk, oui, mais ku nekk ak liberté ak ni muy déggee.
Ma ne liberté ma fii ngay waxee nag, ma ne fii ngay waxee da nga toog ak ku ñuy wax saa wolof.
Ku nekk ak liberté ak ni muy déggee wax. Waaw, mais ku nekk ak ni muy déggee wax.
Waa déglu ma rek, déedéet déedéet, waaw ni nga koy déggee bu baaxut, su baaxut danaa la ne li ngay wax baaxut,
Yow ni nga koy déggee, man mun na ute ak man ni ma koy déggee. Ndax xëj na yow na nga déggee wolof ba war a mën a am benn déggin bi fekk ci keneen ak keneen.
moo tax ma la ciy wax comme
Kon dans ce cas là est-ce que waru woon éviter baat boobu rek pour éviter wax ji yëpp?
son déedéet du ko éviter parce que moom dafa war a bokk ci ñiy jàngal nit ñi. Xam nga baatu déedéet du ko éviter, non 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 déedéet, non da non doo daf ko war a wax, loolu lay tekki.
Raison pour laquelle mu war ko éviter, comme dafa bokk suñuy jàngal nit ñi. Bokk si kuy jàngal nit ñi. Kilifa bu bëgg nekk président nga naan ku dee sa yaay jëraat donte ni nag du ci am.
Dama ne looloo li mu war a nekk, li mu war a nekk président moo war a tax mu wax baat. Xam nga suñ la langue yi nationale yi dañ koo sàggane. Tey bu doon français la tey mu wax du am problème, comme amul problème ci wolof mu wax ko, ka dégg déggin bu ñaaw kooku la ñuy wan ne ko ni nga déggee waroo ko nee dégg, da ngaa war a dégg déggin wu rafet, lii lay tekki. Loolu la Ousmane Sonko di jariñ, te loolu qualité la fi ñu toll nii ci homme politique wala kilifa gu ñuy wax. Nañ xam ne du loolu. Beneen bi mooy ñu ne nee na dañ lay def comme Samuel Doe. Waaw, mais Ousmane Sonko dafa nekk ci mburngal mi di dem, mooy tunnel bi, ay FDS ñu xare ñu ay kii ñëw téye ko ci otom ba toj verre bi, génne ko, ne ko coppet yóbbu këram. Bi muy yóbbu këram moom, bi mu génnee nee na dañ ne ko li tax ñu def la loolu sa sécurité loolu, parce que dafa amoon ñu taxawoon bëggoon a jël sa bakkan. Loolu ñu ko wax mu tiital ko, mu dem ci méttinu piir taxaw ne nee nañ dañ ma doon def ni Macky Sall koo fi laal, maanaam parce que comme dañ la ma bëggoon a jël sa bakkan ba pare te loolu lañ la wax, nga ne kum fi laal mooy kum fi rey, danañ ko def ni nangam, boo ko deful nangam nangam du am. Xam nga baat yi jëf ji moo gën a ñaaw nettali bi. Bu nettali ñaawee te fekk jëf ja ñaaw, nañu taxaw ci jëf ji, yan fee moo am ba tax mu wax lee. Nee nañu Ousmane Sonko su faloo màggal Tuuba dootut am, gàmmu dootut am, ñi ngi wër di yàq sama der naan gàmmu dootut am, màggal Tuuba, nga daal dem dagg mbir mi. Man sama benn tante moom ma ko tegal, kooku APR la bokk, bu amee ku muy supporté moom la may ñëw, mu ne Sonko mi nangam, tegal ma vidéo bi. Ma ne ko tante lii nga teg ni, mu ne ko lii du dëgg, daal koy génneel fi mu waxee lee. Mu ne ma Abdou ñii bon nañ di, ma ne ko sa waa kër dee def lii. Iran Ndaw noonu la defati, taxawati naan ñi ngi wax naan maanaam mi ngi mel ni ma demoon ci Macky Sall mu jox ma 200 millions, xaw ma Marème Faye, ma génn daal di wax moo baax nangam, bu ma ko defee daanuwuma.
Xam nga non, mais c'est-à-dire nag, waaw, xam nga nag wax dëgg neex yàlla nag, Saa Wolof nag mënuma toog fii di la bàyyi ngay démonter pièce pièce par pièce, dañu ko teg di jël temps émission bi tamit.
Xam nga non, noo ko bëggee rek ñu dem ci.
Amuñu waa ameewuñu noonu temps.
Non, amul benn jafe-jafe.
Mais yi ngay wax ni yëpp tey jii, donte ni peut-être bu nekk ak na mu ko ak la tax mu wax ko, mais doo miim que ni moom moo ko wax ci gémminam nit ñi dégg ko. Est-ce que du lu ni mel nii yëpp tey jii li nga xamante ni yëpp moo ko jural jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi koy dund nii yëpp, mooy erreur yi nga xam def na ko ci communication, sortie yu bëri yu mu doon def di wax li wax yi nga xamante ni nit ñi jàpp nañ li muy wax ni waru ko wax, mu nekk ay dérive, Ay mbir yu nga xamante ni xaaruñu ko woon ci kilifa ci histoire politique bu Sénégal. Ñu ngi doog gis opposant bu taxaw di wax yéen wax yi ci mim réew. Est-ce que du tey ji li muy dund nii, lii mooy conséquence su wax yi nga xamante ni mu ngi ko doon wax? D'ailleurs démb sax maa ngi dégg maître Moussa Diop bi ko sama grand Pape Ngagne dalalee foofee ca télévision Futurs Médias, nee na Ousmane Sonko dafa amul encadrement, maanaam ci tënk jàpp ne dafa ëppal.
Bon, danaa ci ñëw ci moom, mais soxna si, yow jullit nga, non? Yaakaar naa musulman nga. Non, wax ma rek moom nga.
Non, mais pourquoi?
Non, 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 dinaa ci ñëw. Du lu metti. Yow mas nga wax laa ilaha illallah?
Ci daa dëkk.
Voilà, weddi nga Yàlla. Xam nga luy laa ilaha illallah? Laa ilaha, amul benn buur, mooy Yàlla amut, yow amoo, dara amut. Boo ci tegut illallah. Léegi yow nga ne laa ilaha illallah, ñu tagg dagg illallah ji, ñëw ne la yow pend yaa weddi Yàlla, yaa ne Yàlla amut. Noo koy gisee? Xam nga mbir mi du waxu ay nit ñi niñ koy déggee, loolu yi fi tappale la. Nit ñi bu ñu déggee te waxu nit ki dem ba daanu, xam naa comme niñ def sama tante bi daal di dagg mbir mi, nga daal ñëw dem teg. Bon, mën nga ne comme li gars yi di def, di ko def erreur wala Moussa Diop moom, bu fekkee ne moom deful erreur, lu mu ko jariñ, lu mu ko jariñ, dafa mën a feesal fukki dem dikk. Def na ko fi, tante na ko fi. Waaw, non, moom laa, non, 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 ci non, bu dee kaso dama ne Déedéet, xam nga, xam li ngay wax ak def li nga war a def leneen la.
xam li muy wax.
Man ngaa def nekk ci yoon, teewul ñu jàpp la. Sëñ Tuubaa ngi nii mii ñuy waral màggal gi tey, dañ koo fekk nekk coppet dem sànki ko. Lu tax? Lan la def? Liñ koy giiñ dara la ci defut, du woon dëgg. Te mujj na ña ko koy giiñ ñoo la ko gën a xam, mais loolu la ñu bëgg.
Waaw, bañ nga ko bañ Sëñ Tuubaa lañ koy jiiñ, dañ ko tuumal, dara lu ci dëgg. Loolu nga wax nekk, loolu nga nekk di wax nii. Mais Ousmane Sonko tey ji, la nga xamante ne moom lañ koy toppee, mais procureur ci boppam da ci def projection.
Li mu projection boobu nag
kàddu bu nekk la nga xamante ne lépp luñ koy toppee rek, kàddu bu ci nekk moom moo ko waxoon. Kon du dara lu nga xamante ni dañ ko inventé, donte ni ba tey il bénéficie d'une présomption d'innocence, parce que ba tey condamnation yi c'est pas définitive, mais bëgguma ñu taxaw.
Déedéet, danoor faaw ñu tax doo man nag loo fi indi nag danañ ci taxaw. Soo boo bañ ñu taxaw ci rek, bul ko indi.
D'accord.
Loolu procureur wax yëpp laay dajji teg fee. Dara loo xam ne ni jàpp naa ko ci ne lu ñu war a jàppe nit la amul. Lu ci nekk ay sos ñoo ca nekk sof wala ay wàññi.
Loolu sa gis-gis.
Non, sama gis-gis moo tax mooy, mais taxaw ak man naan ma sa gis-gis la mooy lan?
Yow yaa ko wax.
Non, pour lan? Pour ma wan
Yow yaa ko wax ci lu nga xamante ni ñëpp gis nañ ko, yow nga taxaw ni lii yow.
Soxna si, Loolu mooy géej am na ndox.
am nga ci droit.
Man ak yow keneen new fi, yow waxoo ko, maa ko wax. Loolu kay jarut kay nga ciy perte suñ kii, maa ko wax. Man lu ma wax c'est la loolu noonu tey bu taxawee daal di wane ne ku dee sa yaay juraat, def ci coupure, ay coupure, ay vidéo yu Anita, coupure bi ñu def sax baaxul daanaka, bi comme bi police defoon waa Le Monde di ñu mokkee ak yu demee noonu. Loolu moo ci nekk. Bu ñu xasee bay def, nañuy def loo xam ne ni dafa am sens. Nga colmaté jël loo xam ne 2021 ba nëga ni benn waay boo xam ne danger public la depuis 2021, mais nga bàyyi ko. Xanaa kon kum rey, yéen a ko rey bu boobaa, bu fekkoon ne noonu la demee.
D'accord, da nga préconiser benn solution ni tey jii li ngay di xaar moo di Macky Sall bàyyi ko mu génn ñu njëkk ñibbi këram, parce que jàpp nañ ni ñu koy toppee dara am ci loolu nga wax.
Dara lu ko ñu ko ci war a toppee amul.
D'accord, nangul naa leen ko, mais pourquoi ngeen jàpp ni lu nu mel rek moom mooy seule option bi? Pourquoi ngeen jàpp ni lu nu mel rek ngeen am comme possibilité bi nga xamante ni ubbeeku na ci yéen? Pourquoi terewu leen ko par exemple mu dakkal li nga xamante ni moom moo di grève de la faim, dund li nga xamante ni moo di métitam bi ak ngëmte, c'est-à-dire nangu ndogal bi ko Yàlla teg?
Dafa nanguwul dogal.
Dama lay laaj.
Non, mais Yàlla daf laa wax dogal, mais sabab lu dafa am. Waroo toog tey di def loo xam ne da lay indil gàllankoor nga di ci nekk. Comme yow mi gis ne day def grève de faim, mën nañ ko wax, mais loolu dafa amaan lu nekkaat ci ginnaaw. Dafa am lu mu bañ a lekk wala lu mu bañ a naan wala ku mu wóoluwul tax mu def loolu. Loolu option la. Ku ko mën a dugal tey di ko layal ci lislaam naan xaru la, waxoo dëgg. Parce que tey bu fekkee ne nit ki nañu xool la muy bañ ak li muy wuti lan moo ci gën. Grève de faim bi ngay wax, dama entamé grève de faim, nit nga ku ànd ak xelam di dem, lekkuma naanuma 3 fan, ku ko teg lekkoo naanoo, su ëppee 3 fan da ngay dee ci nit ak organe am. Lekk ku toog lu ëpp fukki, ah, déglu ma, bu ma ci ñëwee rek da nga, waaw, bu ma ci ñëwee rek da nga comprendre. Lu ëpp 12 fan boo ko defee lekkoo da ngay dee. Léegi nag booy def grève de faim ba 3 fan lekkoo, xam nga looy def? Da ngay jékki-jékki miir xëm, ànd toog sa sago, parce que dañaa nekk inculpé wala ñu garder la à vie, mais di la observer. Sañ ngaa observer grève de la faim, mais bu ñi lay garder wala médecin yi xamee ne sa wér-gu-yaram sutante na, waxtu bu ñu waree jublu ci yow, jubluwuñu ak nit, mooy digluwuñu nit ku ànd ak xelam.
Malade la ñuy jiblu. Ku mën ne bañ, ngi mel ni rek nga dem ci benn ñay seen ko wala genn gaynde tànkam di metti, suñ koy faj nan la ñuy def? Buñ jegee gaynde gi da leen di lekk, mais dañ koy anesthésier, taxaw fee jël benn fusil am luñ ko jam mu nelaw, ñu yegg ci moom. Nit ki bu entamé grève de la faim foofu lay yegg. Moo tax bu ko defee 3 fan bu nee las ñu jàpp jël ay perfusion samp la. Perfusion yooyu sa organes yi la mu soxla woon, moo xam énergie la, moo xam ndox la, moo xam lu mu mën a doon, daf la koy jox. Du ne nekkul lekk ak naan ci gémmiñ rek lay jaar ak di wàcc, wala nooyi ci bakkan rek lay jaar. Am na fooy toll, am na feneen fu lekk di jaar, am fu naan di jaar, am fu ngelaw di jaar. Loolu nag buñ tàmbalee sampaat loxo ba sa xel dellusiwaat, nga xam ne da ngaa entamé woon grève de la faim, da ngay continuer. Lu tee it ñu mën laa wàññil ne la def na 20 fan wala def na nangam nangam. Feeg mi ngi doon nit, mi ngi doon grève de la faim. Mu doon li ñuy wax naan insuffisance rénale fonctionnelle mooy li ko dal. Loolu lu yomb expliquer la. Fonctionnel maam lii tax ñun ñu fonctionner mooy gil, mooy gaz, mooy ndox.
Mani. Mani.
Waaw.
Mani, qui observe une grève de la faim ba loof comme ni nga wax ni sa état de santé tagga tembe ba ñu jël la évacuer la yóbbu la pavillon spécial hôpital principal, ngay bénéficier des meilleurs soins, ñu lay faj parce que tey jii bëgguñu laa ñàkk, bëgg nañ nga continuer di dund, say partisans bëgg nañ tey jii nga continuer di dund, porter combat bi ànd ci ak ñoom. Mais on a comme l'impression que ni Ousmane Sonko da leen bëgg abandonné, parce que tey jii bu ñu demee ba xeex bi toll fii ak lépp lu nga xamante ni jëf nañ ko ci mi réew ak lépp li nga xam am na ko comme projet, pourquoi tey jii bëggul déglu li nga xam ñu ay jege ñaan ñi nga xam depuis loolu ñu ngi koy ñaan mu dakkal cette grève?
Mais ñaata jege ñaaleem ñoo d'accord?
Balaa santé di gën a balaa santé di gën a compliqué.
Ñaata jege ñaaleem ñoo d'accord ci grève bi? Am na jege ñaaleem yi d'accord ci grève bi. Ñooñu da nga leen di respecter loolu ñuy def. Te grève de la faim ci république, wax dëgg yàlla, lu ñu mën a nangu la. Ña nga xam ne nag ñoo lay voilà, léegi nag ña lay garder, léegi nag ña lay garder.
Non, nangu nañ ko loolu droit am la, loolu droit am la. Waaw, mais raison pour laquelle sax, raison pour laquelle kon dans ce cas là lu ni mel lan la engagé tey jii Macky Sall?
Xam nga man non, déedéet, non, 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 ankay soo nee soo waxee soo waxalee sa bopp ne président de la république ci moom la ministre de la justice aju, procureur aju ci, te am na dossier yoo xam ne maa ci teg sama conc, ay waxi boppam la.
Grève am la, choix am la, moom moo ko def, choix am la, moom moo ko def. Oui.
Loolu mën na wane ne yaay alpha et oméga comme ni ñu koy waxeeti. Loolu boo yeggee fi justice am ñu teg kenn ki li mu mënul nga koy jaay doole, loolu la am comme doole. Loolu la am mooy ci jëmmi boppam. Dem na ba bi amee ñu koy défendre, dem nañ ñooñu dem nañ ba néew doole, mu des sa jëmmi bopp ji ci ngay défendre sa bopp. Macky Sall bu seetaanoo Sonko ba mu faatu ci lii, dana xam ne yoonam newu ci. Xam nga kenn ku nekk da ngay am sam semm, te Macky ma ko gën a xam.
Xam nga kon dans ce cas li ngeen def chantage da xaw a gën a nurool, c'est-à-dire oui, mu ngi observer une grève, donc na ko Macky bàyyi wa ilaa bu ko bàyyiwulee c'est normal que mu wóyal grève bi ak yu ni mel.
Ah bien sûr. Xam nga àtte lu muy jariñ? Xam nga lu àtte, non, xam nga lu àtte di jariñ?
Yomb na de li ngeen bëgg tamit. Su fekkoon loolu la kay, su fekkee lii kese mooy solution bi, kon kay na prisonnier yëpp tamit observer une grève, ñoom ñëpp ñu bàyyi loolu génn.
Waaw, foofu laa lay waxe. Boo ma bàyyee rek dinaa la wax li àtte di jariñ. Xam nga buñ la tegalee àtte, nangul la say avocat, respecté biñ lay arrêté, respecté la say droit, topp ko ba mu jeex, nga taxaw tribunal wala nangam, suñ lay àtte yow yaay gën a xam ne jaar nañoo ak yow ci yoon. Bu boobaa yow xalaatoo def grève de la faim. Ñaata prisonnier ñoo nekk ci biir yaa ko wax? Ñan nag nan bi Sénégal sañtee njaay ba nëga ni ñaata nit ñoo def grève de la faim? Bariwut. Abdoulaye Wade ngay mën a wax, Karim Meïssa Wade, Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Pape Alé Niang, xaj na am na ñeneen ak ñeneen ak ñoo xam ne ci wàllu syndicalisme rek wala nangam ñuy dal seen kaw di leen persécuter ñu koy def.
Mais Saa Wolof, Saa Wolof, Khalifa Sall dafa nekk ab politicien, ñu jàpp ko ci kaso bi, mu jàpp ne injustice la, donte ne ñii ngi naan moom moo ko def, ñii naan def ko, mais moom ba tey mu jàpp ne dañ ko tooñ, mu jàpp ni tey jii moom injustice la buñ ko teg, cadre politique la, dañ ko bëggoon a écarter, moo tax ñu tëj ko kaso, mu dem toog muñ ko ànd ci ak ngëm yàlla.
Saa yu ko nit defee rek dalay waaw.
Karim Wade nekk doomu président bu njëkk bi nga xamante ni jël nañ ko ni ko ràpp ci kaso bi, mu toog fa 3 at ak lu teg, yaa ngi dégg, te daf ko toog muñ ko ak li nga xamante ni moo di ab ngëm yàlla, donte ni jàpp na ne injustice lañ ko teg. Kon Sonko lan la ci nekkee différence? Ban différence la am ak ñaar ñële ak ñeneen ak ñeneen ñu nga xamante ni sax peut-être mënuñu leen lim?
Xam nga li ngay wax nii, li ngay wax nii, li ngay wax nii, man yaa ngi weddi sa bopp.
Ban différence aussi la am ak cadre Pastef yi nga xamante ni boobu ba tey ñu ngi ci kaso bi?
Xam nga lu tax?
Non, non, weddiwuma sama bopp, dama lay laaj, question la.
Waaw, waaw, non, bo waaw, léegi
Ban différence la am ak ñeneen ñi ba yéen ngeen war a jàpp ni comme mu ngi observe une grève rek forcément dañ ko war a bàyyi mu génn, et ñeneen ñi dans tout ça?
léegi man Khalifa dama ko boole ci loo bi sax te leeruma, mais Karim Wade moom bu dee moom ngay wax muñ ko, non, li ngay tuddee muñ ko, grève de la faim def na ko.
Def na ko, def na ko.
Man mii MLK laa nekkoon ci bi muy entamé grève de la faim, te man mosuma d'accord ci grève de la faim.
Biñ koy entamé, mouvement yu bari dañu dem di ko ci topp, nit ñi di grève de la faim ak moom. Bi mu ñëwee suñ mouvement, ma ne leen man du ma xiifal kenn, d'accord ma ci xiif. Lu ñuy def, ma ne ah, sëñ Sidi Muxtaar sëriñam la, nañ ca dem. Am ñeneen ñu d'accord li ma d'accord. Bi ñu xoolaatee, gars yi ne nañ def li ñu wax, ñu ànd ñaari oto. Man, Ali Naar jeex na.
Ci la ko sëñ Sidi Mokhtar ñaane mu dakkal ko, mu dakkal ko.
Bi ñu yeggee ci sëñ bi, sëñ bi jox ko, ñaan ko mu dakkal.
Oui.
Kon kooku boo naan daf koo tëdd, li nga tudde, boo tuddee grève de la faim ñàkk a gëm yàlla wala nangam nangam, ba pare di dugal Karim Wade ci loo boobu, génnee ko ca kon.
Non, c'est-à-dire xam nga fan lay waxee, donte ni Karim mus na observer une grève de la faim ak ñeneen ak ñeneen, lu ni mel forme la de résistance pour tous les prisonniers, ñëpp a koy def, du Ousmane Sonko kese moo koy def. Dama la bëgg laaj foofu, sama question moo di tax ma citer exemple yooyu noonu yëpp, lu weesu li nga xamante ni moo di seen grève, dañoo décider nangu li nga xamante ni moo di injustice bi nga xam ne ñu ngi koy dund, ndax jàpp nañ dañ leen bëggoon écarter politiquement parlant, dañ ko dund, donte ni xam nañ ni lii ànduñu ci, donte ni xam nañ ni jugement bi tegul ci yoon, donte ni xam nañ ni liñ leen teg nii du dëgg du yoon, dañ ko nangu malgré tout. Foofu laa lay waxee ni la est-ce que Ousmane Sonko ne devrait pas faire pareil?
Non, nanguwuñ ko, nanguwuñ ko, nanguwuñ ko, masuñ koo nangu. Déedéet, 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 déedéet.
Est-ce que Ousmane Sonko ne devrait pas faire pareil?
Penda, Pende
Moo gën ngeen di def ay chantage nii naan dañ ko war a bàyyi mu génn, dafa war a ñibbi këram nii naa ne.
masu koo nangu. Karim Wade masu koo nangu. Xeex na ci la mën a xeex, nit ñi ko doon xeexal xeex nañ ci lañ mën a xeex ba Macky Sall ëpp leen doole, ñu mujj ne yuus toog. Sonko nag dafa jàpp ne mi ngi am doole ba tey, am na moyen de pression. Du yaa ko doon wax chantage, tudde ko noo ko bëgg a tudde. Li mu jàpp ne moo koy muccal, mooy tax nit ñi jóg, mi ngi koy def, ca la nekk. Karim Wade def na ko ba épouser, maanaam épuiser voie yépp yi mu waroon a def ak Macky, doog a taxaw jàpp ci yàlla. Noonu la ab jaam di def. Man bañuma li Karim Wade def. Yonent yàlla Moussa sax dañ na la diggante bi bu ko fi Firawna jàppoon, bu yegguloon te géej, bu ko jàppee da koy rey comme ñëpp, parce que yàlla da ngay def li nga war a def yépp ba des li nga xam ne yëfu nit jeex na, mu doog la faa fekk, doog laa dimbale.
D'accord.
Loolu mooy li Karim Wade def, te mooy li nga xam ne moom la Ousmane Sonko nekk di def, moom la Pape Alé Niang def.
D'accord.
Mi ngi nii, am na ci gain de cause, pourtant bàyyi nañ ko, dañ ko jàppoon teg ko lu dul yoon.
D'accord.
Xam nga luy wax ji mooy su ngeen amee fulla ak fayda wala wax, ki ngeen di waxal mooy Macky Sall mu yore dëkk bi ci yoon, parce que dëkk bii mu jiite nii mu mel léegi melu ni woon. Dëkk boo xam ne démb laa jël benn vidéo boo xam ne ay soldaaru Niger yuy sex bal, maam tiire benn fetal seen gémmiñ, yàbbi bal bi, ma commenté ci tooñ nii rek daal ne suñu jàmbaar yi, ku dem Niger yàlla na nga dellusi ci jàmm, waaye CEDEAO yàlla bu mu gagné guerre bi ci kaw, bu dee am na ci kaw Niger. Mais ay nit naan la di commentaire naan la buñ demee yàlla buñ dellusi. Mais ma ne man Sénégal bii bi Macky Sall yor 2012 ak léegi, ak Sénégal bii ma gis ay nit di observer grève de la faim, nga naan na fa dee comme Ousmane Sonko la. Nit di ko wax benn juge faatu, au lieu nit ñi di ko ñaanal, di ko sëlbu. Juge Mamadou Seck maa ngi dégg.
Mooy lu ñaaw nag, mooy lu ñaaw.
Non, moom laa lay wax. Non, xam nga man boo ma dégloo rek, man mooy lu ñaaw.
Oui.
Mais kan moo ñu indi foofu? Kan? Xam nga li gën a bon ci àdduna mooy nga fekk nit raje nit ci lu dul yoon, dépense su këram xamoo nan la koy amee wala nangam ak nangam, def ko fi ay nit. Est-ce que xam nga fii président yi ñu am Sénégal yëpp, ñëpp a mas a raje ba mu des kenn nit. Xam nga ko fi mas a raje kenn? Abdoulaye Wade. Lii la leen gënee. Nit ki li muy gënee moromam, buy sangu du ko summi.
D'accord.
Moo tax fi ñu toll nii boo leen doon, boo dekkaloon Senghor muy jaar Joal, wala nga jël Abdoulaye Wade muy jaar Ndakaaru ak ñoom, Abdoulaye Wade la nit ñi di gën a bëgg parce que moo gën a def yëfi nit.
Oui. En tout cas message bi nga lancé ni lu am solo la, parce que nag lu ni ñëpp di regretter la, lu ñëpp di ñaawlu la. Da ngay gis souvent ci internet bi ay nit yu gaañu. Man gisoon naa ko bi sama xarit dem si yàlla si nekk Ousmane Seye gaañoon, na ko yàlla yërëm te xaree ko àjjana, mu nekkoon ku baax. Donc moom bi mu gaañoo gis naa ay nit yu naan waa c'est bien fait pour moom, parce que mu nekk ay mbir yu ñaaw yu nga xam ne kenn war ko rafetlu ci mim réew, tant pour moom, tant pour Ousmane Sonko ak keneen ak keneen.
Non, dafa ñaaw ak keneen.
Fii kenn du on ne se réjouit jamais du malheur des autres.
Non, te foofu moo non, foofu laay waxee. Xam nga doomu aadama ñun bu ñu demee ba kii wuñu rek ci bàyyi ma laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiimi summa radadnaahu asfala saafiliin. Mooy nit, maanaam yàlla mooy bind ci gën gee rafeti melo, mais mën nañoo dem ba nekk ay bàyyi ma sax yées ñu. Bàyyi ma yées ñu mooy nga nekk tamit juge wala avocat wala koo mën a doon, loolu nga koy jël di ko dalee ci kaw nit ñi, loolu tamit du yëfi nit. Moo tax yii mooy amaat.
Dëgg
Même boo nekkee avocat wu kenn, mais am na respect boo war a mën a am ak nit ki. Am na ñoo xam ne bu ñuy défendre seen client dañ koy défendre, mais keneen ki monsieur diw lañ koy wax wala nangam nangam.
dëgg la,
Mais yow booy défendre, boo génnee naan violeur bi nangam nangam affaire yooyu, non, non, da nga am sa client booy défendre, défendre ko ak défendre pour rafet.
je suis d'accord, je suis d'accord ak yow, je suis d'accord ak yow.
Loolu mooy kii. Léegi yow boo xëyoon dee, yow nit ñi di la moolu di la nangam, damay xas ñooñaa, parce que man lii yow du man laay def, ab ceddo la. Man même boo ma gënoon a bañ, man fi ñu toll ki ma bañ ak ki ma bëgg ci yam, privilège amul ci ki ma bëgg.
Bu ma la bañee it, maanaam bu ma la contre du tax ma fenal la, parce que man sama xol bii laay bañ mu yàqu.
Dëgg la.
Macky Sall, li ma koy mere mere mere, mosuma neex, même bi muy nekk PDS, nga xam ne jamono yooyu PDS laa doon béggee wala yooyu, bu ma amee ñu may idolâtré, soit muy nekk maam ñu may faral di leen bëgg wala di rêver mel ni ñoom, ay Ousmane Masseck Ndiaye la, ay Idrissa Seck la, ay Aliou Sow la, ay ñeneen ak ñeneen, mais Macky Sall mosuma dal. Mais loolu nag du tax mukk ma wax ko lu dëgg ci kaw wala ci suuf.
Mais Saa Wolof, sa gis-gis par rapport ak radiation Ousmane Sonko des listes électorales, donc fu mu ne ni génn nañ ko ci li nga xamante ni moo di liste yi. On nous apprend que ni yónnee nañ ko ab notification bi foofee ci prison bu Sébikotane, mais dafa tombeek jafe-jafe yi moom ci wàllu santé ba yóbbu ko ca pavillon spécial bu hôpital principal.
Ndax ànd naag yëfi nit ki nekk ci naqar wala bañ naan nangam ak nangam, nga ko ciy tegal leneen. Beneen bi mooy justice, pour man moom moo war a wax ndax war nañ laa radier ci liste wala nangam. Def nañ ko ci Karim Wade.
Am dégg naa Maître Tall ci gémmiñ mu ne mënuñu radier nit tant que jugement yi définitif.
Moom laay wax, def nañ ko ci Karim Wade mu neex, mooy li ma wax sànq, lu dul yoon nga jooytu ko fépp, wax ak CEDEAO, wax ak lépp, ñu ànd ak yow ci loolu, jàpp na li nga wax mooy dëgg. Macky Sall bi mu ñëwee fale la fubal mbir mi taxaw. Gis nga nit ñi, ndayu àtte ji moo dox suñ diggante. Macky Sall moomul réew mi, donnuwu ko ci ndeyam, donnuwu ko ci baayam, moog yow ak mën a ci yem. Dañ koo jiital ci bokkeef gi muy la république, mu war a sàmm, parce que biñ ko jiitalee nag moo ne woon: "Je jure de remplir fidèlement la charte du président de la République du Sénégal, de le faire observer scrupuleusement." Du moo ko waxoon. Bu ñu xoolee lii muy def yëpp mooy yëfi maa tey. Nit ki ñu ngi ci jugement, amul dara loo xam ne nii benn bu ci définitif, même bu daanu woon sax tey te waxuñ ko ci sentence bi. Biñ ko defee Karim Wade, nga dem ba ca code électoral ba waga jaane ko L57 ba daal di def yokk ci tout sénégalais électeur. Yow yaay kan? Man yow Penda, même man loolu sax dama même di radier nit ci yu mel noonu sax d'accorduma, parce que man àndut ak démocratie. Parce que Penda, yow bu fekkoon Karim Wade, man liñ koy toppee dara du ci dëgg, parce que yow l'histoire sax jox nañ ñu raison ci ne du dëgg, mais nañu du jàppoon ne dëgg la, maanaam Karim Wade nekkoon sàcc, sàcc suñu xaalis. Mais yow Karim, yow boo bëggut a fal sàcc, bul ko fal. Abdourahmane Diouf bu bokkee Karim Wade campagne, mais la làmminam di jëriñ na woon sénégalais yi ne leen kii sàcc la, fii la détourné nangam nangam. Sénégalais yi am information boobu, ku ko ci dem voteel ko ndax loolu. Mais yaa bëgg a fal sàcc, après nga fal sàcc, et alors après loolu mooy démocratie. Kii violeur la, mais bul ko fal. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg, parce que man jàpp naa ne kenn bëggul fal violeur. Foofu laay waxee. Gis nga sélection présidentielle bi Macky Sall di nekk, ñun depuis 1992, code de consensus boobu bi mu amee ba ñu indi lépp, ci la lépp jaar yoon. Mën nañ ne élection 2018, 1998, 2000, 2001, 2007, 2009 ba 2012, lépp a jaar yoon. Ba ca 2012, élection yi ci toppaat législative yi Macky Sall masa boobu, élection képp la Macky Sall masa organisé, respecté lépp, parce que ni ñuy sàcce élection jaaduwut. Sàcc élection weesuwut fu ay carte électeur war a mën a am, nga xam ne Touba favorable la, nga sànni carte jàmbur gi, changé vote yi, nit di leen injecté. Man ñu bëri ñu dëkk Daar Rahman ñu ngi leen sànni ba biñ xoolee fi ñuy voté ji Jurbel wala nangam nangam. Ci lan moo leen ci dugal? Parce que nee na ñëwoon nañ ci ay kii yi ñu leen doon jox ay financement wala nangam nag affaire yooyu. Nga dem fekk benn dëkk boo xam ne jàpp nga ne Non, noo ciy àndee lu dul yoon la, te nit ñi dañ koy xeex te kenn du ko ci bàyyi, parce que problème mooy moomul réew.
Radiation bi àndoo ci. Naka ngeen ko fas yéene?
Non, nan lañ ko mos a xeexee mooy weesuwut sénégalais yépp. Man du ma taal, du ma toj, xel yi laay taal.
Parce que yéen boobu te yéen ngi xeex te terewul ñu ngi leen di ñu ngi leen ñi ñoom ñi ngi seen kaw.
Penda.
Dissoudre na seen parti, jël seen leader.
Penda. Waaw, déglu ma rek.
Ni ràpp ci kaso bi.
Gis nga man man mi Man mi su ma def saay saay bu ma def saay saay Doon nit ku bon, fekk xale bi fee mu toog, xale bu jigéen bi, ma dem bëgg koo yàqtaan, mu def li man gajj na ma lu ne def na ko, xaañ na, yuuxu na nangam ba ma kii ko ba mënatu ba dooleem jeex, mu ne las ma yeew yegg ci kawam.
Radier leen ci liste yi. Lan ngeen tegaat comme stratégie ci xeex bi?
Même bu ma demaatee kenn jàpp mu 10 at, saa yu ma fàttalikoo xale bi danaa xam ne li ma def ñaaw na de wala neex na ci wala nangam, mais danaa ko respecté. Mais bis bu ma ñëwoon ne ko nangam rek mu ne ma ay ca, su ma demaatee du ma am benn respect ci moom. Loolu xam nga lu muy jublu mooy nit ki li nga bëgg te xam ne mi ngi ci yoon, amal fu laay xeex ko, même bu ci sa bakkan dee dem wala sa liberté dee ci dem, parce que nit soo àndut ak dignité jarul ngay dund. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk dëgg.
Xam nga doomu aadama faaw nga am looy bañ.
Mais xeex tamit day baax bu amee ba foo ci toll, te boobu ba tey méthode bi ngay employé amul ci satisfaction, nga changé carrément de stratégie.
Non, satisfaction mooy lan? Non, si yaa ngi ciy am satisfaction. Sénégalais non, gatsa gatsa bi ñaata yoon la ci Ousmane Sonko?
Gatsa gatsa bi yéen Non, gatsa gatsa bi kay nag ci yéen la mettee.
Sénégal non, non non non, déedéet, xam nga.
Gatsa gatsa bi ci yéen la mettee.
Waaw Non, xam nga fi mu toll nii ci ñun la metti, fi mu toll nii ci Ousmane Sonko la metti, d'accord, mais am nay jamono mettiwul ci ñoom te askan wi kii nañ. Askanu Sénégal nekk benn askan wu pacifique, wu baax, neex a yor. Moom lay wax sànq, yow bi nga yoree Sénégal nga transformé jikko sénégalais yi sax, yenn yu ñaaw yi commencé cee am. Xoolal Penda, dëkk yi ñu wër def ay coup d'état, ñaata dëkk lañ? Ñeenti dëkk daanaka. Benn képp moom la ci coup d'état am rey juróom-ñetti nit, yeneen yi ci des kenn deewu ci. Mais loolu lu mu la mën a jàngal?
Ñu ñu Niger ñoo dolli.
Ñun Voilà, Niger ñëw te Niger amul dee ba léegi, amul dee te coup d'état na. Te militaires yi lañ jàppee naan wala seen place fii nangam nag, jàpp ne amuñ xel wala ay dof lañ wala nangam, te ñoom ñi ngi def coup d'état te kenn du dee. Yow nga yor dëkk boo xam ne dañ la fal démocratiquement, nga yor dëkk yi war ko teg ci démocratie, nit ñi di xeex seen ay liberté, ñu di leen fetal, di leen rey, ba ñuy taxaw ñun bëgg koo géeñ nangam, te ay nervi yoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi ñu di leen gis ñuy faat nit ñi. Loolu fan la tege ci dëkk boo xam ne demul coup d'état amu fa wala nangam nangam, mu bëgg a rey léegi ñaata nit? Boo doon xool ñi mu rey directement ou indirectement, fi ñu toll ëpp na 100 nit.
Kan ñi mu rey?
Non, ñi ci deewagul ci manifestation yi depuis 2021 ak nëgën.
La faute à qui?
La faute à Macky Sall mi yore dëkk bi.
Yéen nag ban responsabilité?
Non, ban responsabilité mooy ñun.
Yow ak say féete.
Ak samay féeteeg ñëpp.
Comme nee nga bokkoo Pastef.
Xam nga lan mu la lan la benn responsabilité amuñ ko ci.
Ñi nga xam yéen a woote gatsa gatsa.
Gatsa gatsa, xam nga luy gat?
Xale ci résistance.
Xam nga luy gat? Est-ce que xam nga luy gat? Gat mooy lii ertaat. Su ma la doon dóor nii far daanu mu toj, gat sa nga may wax. Su ma la doon may ndox far mu toj, lan nga may wax? Massa. Loolu mooy wax ci, mooy li ñuy wax œil pour œil, dent pour dent. Mooy yow da nga maa bëgg a xañ jàmm, may duma la ko may, parce que dëkk bu dóoree fayoo koy tas. Te ñi naan léegi la fi am nii xamuñ li xew. Politique gu Sénégal, parti socialiste bii ñuy wax ñoom Khalifa nii di layam layam, ñu naan lañ dañoo civilisé, dañoo xam homme d'état. Laaj leen ñan ñoo doon taxawal les tontons Macoutes.
Civilisé wu.
Commission ñoo gën a xayadi ci àdduna.
Naka la ñu gënee xëy?
Danaa la ko wax. Non, baal ma wax la ko. Non, parti socialiste laay waxal fi ñu toll nii, waxuma taxaw.
Mais prox ndool la.
Jëmmi waaw, non, jëmmi Waaw, non, taxaw ña leen meññ ca laa dem.
Wax nga ba laal waa taxaw.
Ñooñu ñoo njëkk a yore réew mi te ñoo fi njëkk a indi problème. Ñoomu neen laa la wax, en 1979, réunion bureau politique parti socialiste, ñoomu neen ñu rey nit teel bal mu dee. Demba Diop moo doon sama maire, Mbour laa juddoo, mooy jëkkëru Caroline Faye, moom lañ tuddee stade Demba Diop. Loolu kan moo leen ëpp violence? Commission bastonnage, xam nga mooy lan? Mooy comme li ñuy wax Marodi fa nii, waa parti socialiste ñoo ko recruté woon, comme nii ñuy toppee waa Pastef di leen doon doom dumaak yooyu. Kuñ gis nga bëgg waa PDS wala nga ne Wade nga àndal, ñu kar la duma. Bi ci waa PDS demee ba maar la ñuy doog a wut ay colon bu la def gat sa gat sa. Dëkkub dóore fayoo ko moo fayoo ko tas. Nga dem gars yi di wax ci wàllu tarixa yi naan ay këywun sëriñ nangam. Bi ñuy nekk diggante Senghor ak Lamine Gueye, est-ce que xam nga am na benn tarixa boo xam ne seen péricourse ñi farak Lamine Gueye nii lañ koy nase, ña farak Senghor di ko nase ne.
D'accord, mais comme da nga rappelé li nga xamante ni moo di histoire Abdoulaye Wade bi mu fu nekkee, moom ci logique comme li Ousmane Sonko def ni gatsa gatsa gi ne métti rek. Ba mu demee ba ci biir xam ni lii amul issue bu favorable, dafa dem changer carrément, ñëw ak li nga xamante ni moo di marche bu la changer carrément de stratégie.
Déedéet, déedéet.
Est-ce que yéen jotul ngeen changer de stratégie?
Déedéet.
Parce que booba tey gatsa gatsa bi si yéen la méttee.
Non, li ngay wax Li ngay wax ni histoire daf koo bind.
Seeni xaaju nit ña nga ca kaso.
Bàyyi ma wax la ne Abdoulaye Wade changé wul stratégie. Abdoulaye Wade mosta changé stratégie. Abdou Diouf ma doon topp di jalgati élection du amul isoloir, amul encre indélébile, ngay mën di voter un tas de fois. Am naa sama mag joo xam ne dañ ne koon kaay voter sa baay, mooy jamonoy 88, mu voté benn, ñu ne ko doyut, muy voté ba plus de 10 fois mu voté. Abdoulaye Wade bi mu defee gat sa gat sa nekk ci ba Abdou Diouf xam ne lii du jëm kër, dañoo def li ñuy wax code de consensus. Kéba Mbaye teg mbir mi ci taabal ji. Loolu c'était en 1900.
Bañ ko tegee après fu mu mujj?
Waaw, déglu ma rek. Mais kon bul ne Abdoulaye Wade changé. Danaa ci ñëw. Non, déglu ma rek.
Mujj?
Non, xam nga lu ci neex mooy da ngay wax koo xam ne gis nga histoire. Non, fa laay ñëw, mais nan laa fay ñëwee? Ki ngay waxal nii nag, maanaam réew mi fii laa ko téye, lu leer laa lay wax ci wàllu histoire rek. Maanaam damay homme d'état rek, am na loolu boo ko waxoon sax réew mi ñenn ñuy jógante te dëgg lay doon. Gis nga bi ñu ko defee noonu ba ñu xëy toog, parce que bala ngay xam xamadi xaw laa rek. Bi Abdou Diouf xamee ne lii du jëm kër, askan wi dañ koo bàyyi niñ bëggee Ousmane Sonko nii tey Abdoulaye Wade lañ ko bëggee woon, mu daal di nangoo teg mbir mi, wax ne je ne changerai virgule.
Loolu la sëñ Mansour Sy Djamil doon wax naan président gëmmal dóor. Ahmed Khalifa Niass ñëw yàqi waxam. Moom magum taalkat la, naan dóor nangam nangam, moo yàq waxi sëñ bi. Mais bu ma doon moom, ci saa si laay jóg tontu. Loolu la sëñ Mansour Sy doon wax. Ci la Abdou Diouf toog nii ne du ma ci changé dara. Mooy Abdoulaye Wade giita ngaas na gat sa gat sa na ba Abdou Diouf xam boppam, teg carte gi ci yoon. Bi mu tegee carte gi ci yoon, mais Ousmane Sonko bi mu fi nekkee di produire ay livre.
Bi mu tegee carte gi ci yoon, Abdoulaye Wade fu mu mujj?
Non, nu muy mujje? Boo tegee ci yoon, boo tegoon carte gi ci yoon, da nga yaakaar Ousmane Sonko day woy di Fu mu mujj?
Fu mu mujj laa lay laaj. Lu c'est-à-dire lan la mujjee def?
Lan la mujj def? Kon bul ne Abdoulaye Wade moom moo mujj def, Abdou Diouf moo réglé normal, Abdoulaye Wade normal.
Waaw, d'accord.
Loolu mooy gat sa gat sa.
Waaw, d'accord.
Ousmane Sonko bu Macky Sall normal woon, mu normal.
Waaw, d'accord. Ablaye Wade bi mu réglé normal tamit mooy marche bleue bi nga xamante ne après initié ne ko. Donc ba tey li ma wax man ak li nga.
Waaw, non, mais mooy bi de da nga ne non, tekkiwut loolu. Tekkiwut loolu. Da nga ne Abdoulaye Wade ba mu nekkee di gat sa gat sa ba mbir ma kii daa ñëwaat, ma ne la demewul noonu, daa gat sa gat sa ba am gain de cause. Kam jàkkaarloo normal tax Abdoulaye Wade doog a normal.
D'accord.
Waaw kay.
Mais l'essentiel en est que li ma wax am na. Peut-être yow, man dama ko résumé, yow nga détaillé.
Waaw, mais loolu moo fi tax a toog.
Voilà, d'accord. Donc nous sommes d'accord. Mais su ma waxee nga ne ma loolu amul, day mel dama inventé alors.
Non, mais ni nga ko waxee, boo ko waxee woon noonu, day mel ni Abdoulaye dañ koo duma ba mu màndi, mu daal toog ne rek la naa déedéet. Waaw, mais tënki ko nag.
Nga xam dama fi nekk.
Waaw, benn problème.
Waaw, di point par point.
Jeex na.
Ñu ñëw rapidement ci taxaw bi nga xamante ni dugg nga seen biir. Qu'est-ce qui se passe entre temps? Qu'est-ce qui s'est passé entre temps ba yéen fu mu ne nii mënatu leen digérer waa taxawu yi, ba fu mu nekk nii lu ngeen wax fu mu ne rek jàppee leen seen noonu, alors que fu mu ne nii yéen yéen a nekk ci opposition bi, yéen yéen a war a mun a booloo nekk benn, de ce fait ngeen mun a fexe ba jëlee fi ñi nga xam ne ñoo fi nekk?
Bon, loolu bu ñu koy wax, Barthélémy Dias lañ ko waroon a wax, moom moo xool intérêt boppam. Pour man, Barthélémy Dias dafa am ñetti liggéey yu mu defal gars yi suñu waa côté bële. Mooy benn mooy sànkulu Ousmane Sonko, anéantir ko pour ñu jot ci kawam, tas Yewwi, wàññi dooley Khalifa, te réussir na ko. Moo tax man damay bokk ci ñiy wax ne Khalifa daanaka mook Ousmane Sonko ñëw. Pour man sax, Ousmane Sonko sax am na fu ñu yegg moo tooñ Khalifa, parce que bi ñuy dem ci local yi, bëgg-bëggu Khalifa ñëpp jàppoon nañu ne wala njortoon nañ ne Soham la. Man mi bokk naa ci ñi nga xam ne waa kër Soham seet si woon nañ ma pour bëggoon ma nekk conseiller ci Soham war.
Soham la woon sax. Ma may la boobu.
Kon waaw, non, maanaam damay koy dogal ngant rek bañ a yegg ci kii bi. Mais foofu Ousmane Sonko moo outrepassé ses prérogatives. Gis nga, loolu mooy, gis nga, saa su nekk loo def te waroo ko def, mën na laa dab ëllëg. Mooy yow leader nga ci Yewwi, Khalifa leader la. Li nga xam ne mooy li xew interne ci waa taxaw, bàyyee ko ak Khalifa mu régleel ko boppam. Su Khalifa tegee saa kii nag, war ngeen a wax ne ko ah, kii nga ñu tegal de, kii ko gënoon. Mais Sonko boobu ak li ko Bart doon wax sama doomu ndey ak yooyu, moom mu taxaw fii ci xaar yàlla ne Bart nag mooy koo xam ne ku ko jox maire Dakar du ko jaay Macky Sall. Tey mi ngi nii juum na daal ne sax mi ngi nii nag ku ko jaay mu saxi laaf, waaye nangam ak nangam ba tax mu wax ci. Ba tax Khalifa moom mën nañ ne dañ koo njatt, moo tax mu bàyyi bëgg-bëggam ñëw tànn Bart. Bart bi muy dem ne day gisee jeeg Macky, nee na woo na ñànga. Xam nga, tàggoo ak yëgle day ñaar yu bokkut. Booy tàggu ni danga naan ko ndax ma dem waxi nangam ak nangam, bu boobaa Khalifa dina la demal.
Mais est-ce que coow li actuellement fi ñu toll nii du farandoo yi ak fayte yi, comme yéen yéen a gën a xambu taal bi ci ñaari côté yëpp, bu ñu gisee ne ñaari doomu ndey yi am nañ problème, ba fu mu nekk nii ñu teg ay jéego yu nga xamante ni waa Yewwi Askan bi jàpp nañ ni ñii dañoo violé li nga xamante ni moo di charte bi, ba tax ñu décidé génne leen ci Yewwi Askan bi? Ñu gis bu ñuy def léegi délégation di dem sax Touba, moom Khalifa du ci bokk, te Khalifa moom jàpp na ne ba tey mu ngi ci biir Yewwi Askan bi. Est-ce que yéen farandoo yeeg fayte yi du yéen yéen a xamb taal bi? Parce que ku ci nekk fu mu ne nii bu toogee ci plateau yi day gën a xamb taal bi, fàttali ay mbir, daf nettali xuloo ci xuloo lay mucc.
Waaw, nii laa defoon ne day yokk sàgganu. Bon, mais nag foofu man xaw naa ànd ak yow foofu. Ñi nga xam ne ñooy farandoo yi wala féete yi ak ñooñu, bu mbir mi xasee ba am ba yegg ci ñoom, day ëppi loxo. Léegi nag moo tax képp koo xam ne yaa ngi séq ak sa nawle war a bàyyi xel loolu. Man pour man sax Bart du ma ko wax ay waxu bàyyi xel wala nangam, daf ko def pour sauver sa peau, parce que problème mooy épée de Damoclès bi nga xam ne moo sëppe woon maam sëgg dee siggi dee gi ñu ko tegaloon. Mooy boo siggee mbirum Ndiaga Diouf kata ngi nii, def nañu cour d'appel ba rendre na verdict am, mooy dañ laa war a tëj 2 ati kaso, dont 6 mois yoo war a tëdd. Loolu nag bu amee mooy maintenant tu es devenu Injectable, maanaam da ngay tëb, da ngay puus, da ngay tëb maire Dakar, da ngay pës tëb ensemble, te nangam ak nangam mën na la cee fekk. Nga monnaie loolu, xam ne mënatoo rëcc, daal di ñëw tax loolu nga jaayee ko ke dem gisante ak Macky Sall, ñëw taxaw di wax naan yëgaloon naa ko Khalifa ak yëgaloon naa ko ke yëga, maanaam yëgal la mais du tàggu. Dem ba nga xam ne buñ la woon boole dem doo dem. Est-ce que
Yëgal bu nga xamante ni tam nee na Sonko yëgoon na ko.
Waaw, xam nga Sonko bokkul taxaw.
Moom it dem ba ci biir ko ci. Ni ko lu ni mel amul.
Non, déedéet.
Ndax Barthélémy li mu wax loolu, Khalifa dëggal na ko, nee na loolu
xam nga Man ak yow dama ne xam nga ñun Sénégal la ñuy dund. Man ak yow bu ñu seqoon mbir yoo xam ne leelu ma la su kër, doonu ma sa borom kër, doonu ma sa baay, dañoo seq ni rek marché wala affaire, ngay dem bay kii kenn daal ne maa ngi nii di dem ci diw, diw woo na ma ak lii situation bi am ne ndax yaakaaroo ne damaa war a dem ci diw ñu def nangam ak nangam. Xam nga loolu boo ko waxee da ngeen koy waxtaane, mais bii ma la wax, bi ma la njëkk a wax boobu, nit ki bu amee fulla sax daanaka du la wuyu. Kon li ñu Bart wax, ku ñemee dëgg neel Bart bu wor amee yaa wor. Khalifa nag man pour man Non, waaw, mën na war, mais mën na war, mais ni fee mais mën na wor.
Pourquoi mun leen nangu ni Sonko mun na war? Pourquoi ngeen bëgg wax ne Bart moo war?
Non, mën na war, mais ni fee yi demee.
Fekkee woo leen seen waxtaan?
Non, fekke wuñu, déedéet. Xam nga kenn ku ci nekk bu waxee nag man li Bart dégg wax ci laa ko déglu, moom mi ma wax déglu ko ba dégg ko ci laa xam ne li mu wax ay tappale la. Xam man ba léegi Ousmane Sonko neewul nii la ma Bart def wala nangam nangam.
Waaye moom moo ñu ko njëkk xamal ci
Déedéet, non, xamalu la, neewu la Bart. Te ba muy wax, ba muy wax sax génne na ci Bart.
Waaw, waxul
Ba muy wax sax nee na la du Bart. Xam nga lu tax? Xaaral, xaaral.
D'accord nañu waxul turam, oui.
Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara ñëw na fi di coow ñoom waa Yewwi entre les leaders.
Mais moom moo ñu nekk di coow. Moom moo Moom moo ñu njëkk wax, moom moo ñu njëkk xamal, moom moo ñu njëkk xamal ni Waxi dialogue
Waaw, non, déglu ma. Non, waxu la ko, waxu la ko. Déedéet, déedéet, waxu la ko. Waxu la, waxu la loolu ci Bart. Daf ne la am na leader ci Yewwi, te Sonko ci fi mu mas a jaar yëpp masul jàppee Bart leader. Ba barki démb Waaw, non, xam nga, waaw, non, leader.
Loolu laa wax. C'est-à-dire man Waaw, Nee naa la mosul tudd turu Barthélémy, mais moom Moom moo ñu Yow mënuloo leen
Waaw, non, foofu laa lay waxee. Xam nga Mais waxul woon sax ak Bart. Non, waxul woon sax. Non, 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 xam nga lu tax? Xam nga fan laay référé woo? Mooy Bart, mooy Sonko leader la wax, te mosta jàppee Bart leader. Ba Bart sax barki dem mi ngi koy mer naan même ku ma jàppewul leader nangam. Léegi bu dee leader, xam nga ku toll ni Macky Sall mu jiite réew mi, fa mu toll ku nekk mu mën laa yebal ci ku ne. Man pour man Barthélémy Dias tuuti na trop ci Macky Sall war a soxla Sonko wala war a waxtaan ak Sonko wala Sonko war a wax ak kay di ko jaar ci Bart. Loolu Bart da cee tuuti lool sax nag. Kon mën naa doon yeneen kilifa doon leader, mais jéggi Bart. Léegi yow ñu ne la ku moom xar mi rek nga ba buum gi. Man moom Bart moo tax nit ñi jàpp ne njortu ne ñenn ñi xamul sax mën a njortu ne moom la Sonko di waxal, mais man ba fi ne nii man jàpp naa ne Sonko waxul woon ak Bart.
D'accord, Saa Wolof nag bëggoon naa ñu développer ci yeneen plan, mais on me signale que ni waxtu bi jeex na tàkk.
Daa xooj.
Tàggatoo waa le mot de la fin, mais nga boole waale ko ak li xew Touba ak tuyau yi nga xamante ni gis nañ ci ay vidéo ay soxna yu ko dagati, te ku ne xam ne nawet bi ci nawet lañu nekk.
Ay soxna?
Way.
Dañ cee jàpp ay nit?
Gis naa waa si am na ay soxna yu ñu ci arrêté ci, maa ngi ko gis ci vidéo yi nga xamante ni Moustapha Messere bu Touba daal dina koy fësal. Donc nag am na sax déjà ñu commencé di wax naan soxna yooyu ci Pastef la ñu bokk ak yu ni mel. Sa gis-gis comme waa Touba ba waa Touba nga, ñun ñëpp sax waa Touba lañ, mais sa gis-gis.
Waaw, foofu nag dama ciy wax. Xam nga Daar Raxmaan gi ma dëkk, fa la ñu yóbbu tuyau yi mu jaar fa. Xaw ma yooyu nag yeneen beneen côté la, mais tuyau yi gën a am ndox mu ñuy yóbbu Daar Raxmaan la jëm. Daar Raxmaan googu suñ borom daf ñu dimbale muy suufas beeñ soo xam ne bu doon taw 7 fanit su ndox mi taxawee da koy naan. Loolu la ñu yàlla defal, donte amoon nag dex. Sëñ Abdoulaye borom dër bi ñu ma tuddee moom la ñuy wax borom jën joor ndox. Gis nga li yàlla di dogal, ñu jël yóbbu ko fa, te booba sëñ Seex a ngi dund. Li mu waxoon ak ñoom mooy wet gu nekk ñu yóbbu fa ci waa Touba. Malgré loolu def nañ ko, yóbbu fa, def fa ay bassin yoo xam ne kenn tabaxu ko tabax bu jaar yoon, maanaam ay mool lañ ko tabaxee. Ngi mel ni bassin de rotation bii nekk fii ci Cité des Eaux la xaw ma niñ ko tabaxee woon. Xam nga da daan toj. Fi ñu toll nii maa ngi gis ñu ngi koy coffré. Daar Raxmaan nag tabax boobu ñu tabax woon bassin bi baaxut. Daaw ci heure bii ñuy jub màggal gi, dañoo kii ba mu pare, ndox mi tawaat, ñu dem yóbbu di ko continuer di yóbbu Daar Raxmaan, mu fees, ndox mi commencé seeb di génn. Ñu woolu leen, ministre de l'intérieur ñëw fa. Baykat yi war a wax ak moom sax dañ leen a téye ba waxuñu keroog. Naka la dem ci guddi gi, bassin ba ne mbell defuk loxam, mbir mi dem ba àkki fi ñuy wax ndokk toolu sëñ Seex yi nekk foofu, diggante toolu mbay yi ak toolu dër yi, la mu fa yàq ëpp na 1 milliard. Ñu ne woon dañ leen di dédommager, parce que man ngaa ñëw réquisitionné, loolu la ñuy wax réquisitionné benn dëkk tey nga yóbbu fa, parce que Touba di taa ñu ko yóbbu daar lu mën a nekk la.
Waaye boo ko yóbboo daaru nag, waroo lor waa daaru. Ndox ma tax na ñun ñi ngi ami yoo daawuñ ko am, ay yeeyong fay nekk daawuñ ko am. Waroon ngaa def matuwaay yoo xam ne nii danañ mën di ndoxoo ndox mi. Comme li sëñ Modou Kara doon wax naan kenn ku nekk naan ci fas yi nangam naan, mënoon naa nekk. Parce que li désaliniser dëkk fii ci KMS 3, xaw ma li ñuy wax usine ndox bi ci géej gi, mën naa rendre potable ndoxu Touba, ndoxu maam yàlla moo xam ne dafa wàcc rek, loolu lu ko rendre potable yomb na. Mais nii mbir mi di amee tey, ndox mu mën a toll noonu, boo ko tiimee sa yaram day daw, day mel ni da ngaa tiim géej.
D'ailleurs sax ci loolu on nous apprend que ni le ministre Mansour Faye dina teew ca Touba ëllëg, tamit ministre Mamour Diallo, samedi premier ministre Amadou Ba, lundi président de la République Macky Sall dina teew foofee ci Touba. Mais gis nañ quand même ci image man suivre naa ko à la TFM, ndoxu taw bi gis nañ mu feese alors que ñi ay fan rek ci des ci màggal gi, kenn mënu ko évacuer. Jëf ju ni mel tamit kenn mosu ko gis foofee ci Touba, dagg ay tuyaux yi nga xamante
Non, dagg tuyaux yi, xam nga man li ma koy teg, du ma ko teg sax acte de vandalisme, kuy teg nangam nangam. Xam nga man Daar Rahman gee ma nekk lee ñu ma teg yàq samay tool lu ëpp 1 milliard, faale wuñ ma. Dama lay jox exemple rek li ko mën a doon, li ko gën a expliquer. Mobile bi bokk bu doon daa am Daar Rahman tey, mobile bi mënul weesu leneen. Buñ def lu jóg rek ñu bëgg koo yóbbu ci Pastef wala dara, jël biis mu lakk nga naan premier attentat terroriste nangam ak nangam, wut sa góor gu mën a fen gu tudd xaw ma nan laax, mu naan biis bi dafa ñëw, nit ñaa nga wadda di dagg ba dañ leen doon ratu sapeur pompier, man maa leen abal, ñu ma abbi saako ma abal leen ñu teg wax yooyu. Même boo ñu wut ay fenkat yuy fen sax, fen yi xaw a am harmonie quoi. Mais lu jóg rek nga bëgg ci taqal Pastef. Kon ndox mee bu amoon tey fee ci Daar Rahman, digaluma ko kenn nag, li may wax mooy parce que Touba lay jóge wala nangam, mu di ma toj noonu ba yàqal ma, te di jóge Touba di ñëw, te ñi nga xam ne ñoo nekk waa Touba yi taxawuñ ma. Daar Rahman tali bi gën a nekk priorité ci Sénégal bokk na ci mooy Daar Rahman Mbàkke, 4 kilomètres 200, maanaam 5 kilomètres 200 la woon. Temps Abdou Mbàkke Ndaw jot na ci def 1 kilomètre. Buñ ko këttaleeg Touba tey, problème mu Sénégal lay réglé foofu diggante Bawol ak Saloum. Nga def ko di leen laisser à rade noonu parce que amul seen sëriñ yuy def cérémonie officielle seen màggal wala avant première wala duñ dem say bureau wala yu demee noonu. Touba nga laisser leen à rade ba pare, loo jur jëlee ko Touba xëpp leen. Imaginez ay nit jóge foofu tey ñëw siyee tuyau ba, bañ koy def du pour yàq, mais dañoo dagg tuyau pour ndox mi ba ñu ñëwati yàqal leen. Attention, fii ñuy wax nii naan 500 mètres, parce que fan la ñuy génne ndox mi? Da ngaa génne ndox mi foofu pour di ko xëpp feneen, mais ña ngi koy xëpp mën ñoo ñëw dagg tuyau bi. Kon buñ ko teg acte sabotage wala noonu, mais nit def ko pour bañ ndox mi ñëw ci moom. Luy nday yow ngay tibbee ci maire bi ñëw di ma xëpp wala ngay def.
D'accord. En tout cas ñu ngi lay remercier bu baax a baax Saa Wolof, amoon mbégte loolu jënoo ak yow. Di la remercier ci wuy si bi nga wuy si ci invitation Sénégal 7, di ñaawlu ci daaneel li nga xamante ni tuyau ñu dagg foofee ca Touba du rafet, ndaxte nag loo def rek am na ñeneen ñi nga xamante leen di impacté. Donc di di remercier.
Non, ñan lay impacté Soxna si, xaaral tuuti.
Remercier. Non.
Loolu defuñ ko. Non, dama la déedéet, non, xaaral.
Waxtu bi jeex.
Bu fekkee ne daa dem di
parce que biñ ko daggee am na ndox yi nga xamante ni fu mu ne nii kenn mënatu leen évacuer.
Léegi bu demoon fañ ko évacuer, léegi bu fekkee Non, xaaral tuuti.
Am na ñu mu impacté.
Non, yow fa muy dem bu dee day impacté ñooñu nag, bu dee ñun waa Daar Rahman fa lay dem, xam nga demul foofu, dama lay jox exemple. Bu demee foofu ñun dañu doon ñu impacté, ñun ñu dagg ko pour mucc ci ndox mi nag. Ñun ñoo gën a nekk ci yoon ñi nga xam ne ñu ngi koy.
Mais justifié wul quand même ñu dagg ko.
Non, justifié, non, yàq baaxul, mais xam nga yow journaliste nga, présentateur, mais da ngay jël ñaari côté yëpp. Da nga war a taxaw yow ci kanam, yow da nga war a nekk waa Daar Rahman bi nga xam ne ndox maa ngay dem ci ñoom. Xam nga ñun dañoo yaru, sëñ Cheikh, dañoo yar ba ñun xam nga dagguñ ko.
régler benn problème moo Finalement ñuy régler ay problème.
Ñun xam nga li jëm ci ñun dagguñ ko.
Mais régler benn problème moo gën ñuy régler ay problème.
Non, déedéet, booy régler problème da nga koy régler wu maanu.
Nangu naa.
Def yëfi kilifa.
Nangu naa, mais tey ji bu ñu daggee tuyau yi mu nekkaat benn problème de plus, te fu te alors que ne ay fan rek ci des ñu dëgmal màggal bi, loolee du lu rafet.
Ma ne màggal gi daa war a ñëw pour jàmmal nit ñi. Màggal ci la ñuy profité pour gën a yokk extension fu courant yeggoon ñu yeggal ko. Waaye loolu saa yu amee ñu war a yokk tali, war a yokk kii, Daar Rahman dañ leen di seetaan.
En tout cas ça a été un plaisir di remercier ñi nga xamante tout le temps ñu seetaan safoo suñu ay programme tuuti, ak it ñëpp ñi nga xamante ñoo nekk régie di jàpp ci liggéey bi, la rédaction de Sénégal 7 ak yéen ñi nga xamante ni tout le temps yéen ñu safoo, di leen jox dig dëgg keneen i plateau.
Maa la gën a bég.
Jërë ngeen jëf.